Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare. Oustaz Assane Seck, tey de mere naa la lool, ndax nguur yi nga xam ne yaa ngi koy woo imaam te du imaam, lu ma naqari la. Waaw, lu ma naqari la. Ab markat la, di leen ko woowee ab markat. Markat la, ab dungurukatu jigéen la. Lim taxaw wax leen ko yéen ustaas yi, naan ustaas yi doon xeex Macky Sall ba mu jóge fi, yéen ñi doon mbow, loolu bu mbow bu mu leen metti, mbow moo gën kuy maruk ginnaaw, ginnaawu jigéen ku koy mar, kuy mbowee la gën. Waaw, bu mu leen naqari, ndax boroom gémmiñ guy nàcc la du wax jàmm. Boroom gémmiñ guy nàcc la du wax jàmm, musiba rek lay wax. Moo tax suñ boroom da koo alak, da koo alak. Moo waral mu nekk ci biir ñoo xamante si ni xamuñu dara, tekkiwuñ dara. Yow Yàlla teraloon la, ngay wax di waaraate di indi siira, nit ñi di ko déglu ba yàgg ngay jiiñ nit ay njaalo, ban la ciy jàpp di la tëj ci kaso bi. Nga jóge ci rànkiñe googu ne doo bàyyi combat boobu ngir boroom servir la Sénégal te nu seeyal ko. Mag ji dañ koo jàpp ci ak càcc ci tëj ci kaso bi, looloo la naqari. Kii ngay woowe ab imaam, Oustaz Assane Seck, kii du imaam. Xaw nga ko ray nag. Oustaz, boo jekkoo del boo bale, danga koo jàpp di ko ndulli, di ko ndulli, di ko ndulli ba desewut dara, ndax soxor ak mbon ak iñaan goo xamante si nii moom la làmboo, lànk ne du ko bàyyi. Jàpp aaye Alxuraan ji di ko neexale Marème Faye Sall, jàpp aaye Alxuraan ji di ko neexale Macky Sall ki Bougane. Yow nga ne imaam bi nee na ku ko effacé, effacé Abdou Nguer, effacé Xurum Xaq, effacé Abou Diallo, effacé nga diine, ndax ñooy niti dëgg yi. Yéen fu ngeen niti nekk niti dëgg yi? Yéenay niti fenkat yi, yéenay niti caaxaankat yi. Ñu déglu Oustaz Assane Seck. Xaw naa rey markat bi céem. Ñu déglu Oustaz Assane Seck ñëwaat.
Imaam jóg, imaam nag, imaam maa ngi naan Alamine. Daf ñoo song.
Imaam ban la?
Imaam bii.
Kan la?
Cheikh Tidiane Ndaw mii.
Ah, Ah.
daf ñoo song. Riposté wu ma. Mais Dafa jékki ne ustaas yi doon mbow.
lan la wax?
Teglu de, terme bu ñaaw la utilisé.
Waaw.
Ma ustaas yi doon mbow ba Macky jóge fi.
Waaw.
Yéen laay woo. Xam nga tooñ na. Mais du ñu delloo baat gu ñaaw.
Ci lan lañ leen di woo?
Maanaam dañuy woo pour ñu xam ne li ñu doon def erreur la, def nañu musiba, tooñ nañu réew mi quoi. Maanaam Sonko moom nga xam ne moom baaxul. Ñu topp Macky di mbow, baatu mbow la jël de. Ba Macky jóge fi. Nee na ñun lay raisonner quoi. Mu jël ñaari aaya. Malheureusement, boo nekkee ci réew mi jàng da ngay def ndànk. Fi ma toog nii li may wax am na ku ma ko gën a xam fuuf, damaa war a yaru su may wax. Moom xamul ne Alxuraan lu mu ci tibb, dañoo tibb ba ca suuf. Mais loolu du problème, parce que ku gis fawqa kulli zi ilmin alim. Maanaam moo xam ne Alxuraan bu muy fooyee na ci génn. Imaam moom Cheikh Tidiane Ndao, ma boo amee mbokk nañ ko waxtaan mu génn ci lëndëm yi mu nekk. Moom nee na ku mel ni Abdou Nguer, Abdou Karim, Abdou Diallo, ku leen effacé, effacé nga Sénégal. Ñooy nitu dëggu yi. Mu jël aaya ba amin mu ne: Yaa ayyuhallazina amanu taqullaha wa kunu maa sadiqin. C'est-à-dire kon tuumal nañu ñun, boolewuñ ci daayiratul iman, nee nañu gëmuñu ñun. Ah oui, parce que Yàlla ne yaa ayyuhallazina amanu, nga jàpp ne ñun wuyuñu, kon ñun gëmuñu xanaa. Ittaqullah, ragaluñ Yàlla, nga ne non, ñun ragaluñ Yàlla. Ah oui, parce que ku fara Sonko pour yow ragalu Yàlla. Wa kunu maa saadiqin, ngeen ànd ak ñu dëggu ñi. Na ma wax ñi nekk ci wetam kan moo ci dëggu bu ma ànd ak moom. Abdou Karim ñi mu toogal lépp gannaaw gi da leen xas, ñoo toogaat ak ñoom. Kon aayo imam boo ko istidlaal sa bopp ngay njëkk a dóor yar. Kenn du fooy Alxuraan, dégguloo Alxuraan. Yaa lazina amanu, ñi gëmoon, ñi gëmoon dëgg la ñu gisoon, moo tax Yàlla jox leen ndam. Ittaqullaa, dañu ragal Yàlla ba tuumaluñu gor ne dafa dem Sweet Beauté dafa def lu bon, te yow moomu amu woon ragal Yàlla bi ngay tuumal Sonko Sweet Beauté, yow ba kaso fekk la ca. Ana sa ragal Yàlla bi ngay tuumal Sonko njaaloo? Ah, te moo ne yaa ittaqullah, defu ko. Wa kunu maa saadiqin.
Ña doon tuumal Sonko jàpp nga ni ci dëgg la ñu nekkoon, nga ànd ak ñoom. Kon ah kunu lasta maa saadiqin yaa axil karim. Déedéet, aaya teg ko ci suuf bu ko xeexee. Mu jëlaat benn aaya mu ne wal al murjifuuna mooy ñun ñii quoi. Sonko la in lam yantahi al munafiquuna walazina fi qulubihim maradun wal murjifuuna fi lmadina la nugriyannaka bihim summa la yujawirunaka fiha illa qalila mal'unina aynama suqifu. Yàlla wax ci surat Ahzab le quadrisé mu ne ñi nekk ci biir Medinatu Munawara bu ñu moytuwul naafiqa yooyu nga xam ne dañuy nëbb dara fekk duy wane lu ñu gëmul mooy nifaaq. Wal murjifuun, murjifuun mooy ñoo xam ne seen xol yi ay bànneex rek moo ci lalu ba pare dañuy tas xibaar yu dul dëgg. Imaam oustaz wax ñu dëgg-dëgg nag aay boobu ci ñan la laal? Ñiy xëy di tas xibaar yoo xam du dëgg. Ñan la laal? Al murjifuuna loolu lay tekki.
Diffusion de fausses nouvelles.
Ñu seen xol yi yor bànneexu bakkan ba pare di tas fausse nouvelle, ay fausse nouvelle ci dëkk bi. Mu ji ñu ko taxaw ne la quoi. Kon aay yooyu boo koy utiliser moo tax benn am na booy bu ma faral di gis fii, xam nga juge nan la. Mu ne non du cuun keneen la. Mu ne da ngeen di jël aay di ko manipuler. Effectivement boobu xam ne sax dafa manipuler te booy bi xamul aay biy tekki. Kon imaam su nekkee ne dangaa am sa meru bopp moo tax nga ñëw ci jeetaay bi, foofu du sa jeetaay te tooñ baaxul. Ñun sa moroomu ustaas lañu, gënuñu jàng taarix, gënuñu comprendre Quran. Bàyyil di fooy aay yi. Dem na sax ba bëgg a lëkkale ne Ousmane Ibn Affan dañ kaa tuumal ay poosam daa fees te moomu ko. Ñun de jàngoon ci taarix loolu. Ousmane lu tax ñu song ko? Nomination moo taxoon ñu song ko, ni muy nominé, ni muy nomee la ñu bëri àndul woon. Ousmane ku ne nangu na am alalam, daf rapport da ko mos a épinglé. Ousmane Ibn Affan rapport épinglé ko di benn di ko tuumaal. Kan moo tuumaal Ousmane ne alalam daa bëri da ko tibb ci bi? Non, non, loolu doon problème bi. Ousmane problème mu nomination la am ak gaañ yi. Abdullah ibn Saba nekk fële di ruumandaat, imaam dina ci wax dara. Ba xëy ñu dóor jullit ñi seen kaw. Kon loolu moom moytuloo ko booy istidlaal ci taarix da ngay wax loo xam ne ñëpp dëppoo nañ ci. Wala lu wér la. Yooyu yëpp dugg na ci imaam, dama la ko résumé, mais li ci metti rek mooy dafa mel ni imaam dafa gëlëm wala def na benn erreur bu mu ko nangu rectifier, sàmbaraax ci kaw nit ñi. Na ko mbokkam yi woo mu dellu ca la mu nekkoon. Fi mu dugg baaxul, yoon yi mu jël baaxul. Quran bi muy jëfandikoo bu toogee ba seti di ko seetaan suba dina ci am gàcc. Quran kenn du ko fooye, kenn du ko fooye. Kon su ko defee loolu laa koy tontu. Su ko defee nag na xam ne xam-xam dafa am amaana ilmiya, honnêteté scientifique. Di dakaa bàyyee xel. Oui, da koy bàyyee xel.
Honnêteté intellectuelle.
Voilà, mu ngoog, wala honnêteté intellectuelle laa bëgg a wax. Nit dakaa bàyyee xel. Malheureusement mu ngi noonu, def na fi lu ne waa nga ñu tëj ko, mu ngi continuer bañ ne du dellu ginnaaw. Xëy na nag borom bi ne walazina iza faalu walazina iza zalamu anfusahum zakarullah, walazina iza faalu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullah fastaghfaru li zunubihim. Maa ngi koy dénk Yàlla nee na imam ñi nga xam ne bu ñu defee lu ñaaw te génne nga sa gémmiñ lu ñaaw tuumal nga gor ba ñu tëj la, aw zalamu anfusahum wala ñu tooñ seen bopp. Yàlla kenn du ko tooñ, sa bopp ngay tooñ. Zakarullaha, nañ fàttaliku Yàlla wala ñu fàttaliku Yàlla bu ñu amee sens, fastaghfaru li zunubihim, ñu jéggalu. Foofu laa koy woo. Ay boobu laa koy woo mu génn ci situation bi. Imaam foofu du palaasam démb fa mu xam naa li ko fa yóbbu mooy xaaral ma sotti ji sama mer, ça fait l'occasion. Te nag boo meree day naan tëddal bul wax, soo waxee def musiba.
Dëgg la.
Ki ngeen di xeex du ngeen ko gagné jamais imaam. Nee na léeg-léeg nga gis koo xam ne dafa tilim nga tuddee ko ku sell, comme li ñuy wax Ousmane ku sell sax dafa metti. Sëñ bi Ousmane dafa set, sa wax sax laal na la de.
Man.
Waaw, mu jaddit sa mu jaddit la andi de.
Waaw, wax na mu jaddit.
Yow kay waru ngaa déglu Nee na léeg-léeg ñu tuddee nit mu jaddit fekk dafa tilim ba déggoo li ma la.
rek. Lu mu ci wax?
Yow kay yow da nga waroon seetaan. Sa mu jaddit daal la jëfandikoo.
Waaw, kon
waaw, leeral nit ñi nag lu tax
del seetaan émission yi. Imam del seetaan.
Moom ci
Del seetaan. Kër Massar ngay nekk di lekk ginaar rek.
Sa mu jaddit la attaqué de.
Xam nga man kii sëñ Cheikh Tidiane mi sama mag la quoi. Yaa ngi dégg?
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax bu dégg nga, bon, saa yu ma ko bëggee song dama ko doon waajaat. Xam nga nit bu nekkee sa magum daara. Dégg nga.